24 des médias nag tàmbali naa dox ngir nag xam mbir yi ani lan lay niru, ndax jël na ay huissier constaté chiffres yi nga xam ne impôt daf ko avancé septembre 2021, ndax loolu la am déet. Waaye it Birahim yaa ngi ko doon wax sànq, amnistie fiscale bi nga xam ne entreprise yi presse yi ci tàngu Covid bi dañ leen ko jéggaloon ak waa tourisme, waaye nag terewul des médias mënu ci bénéficier wu. Ñu ne plan de liquidation la pour des médias, acharnement contre Bougane Gueye Dany, ban nga ci gën a jàpp?
Waaw, man deuxième bi lay jàpp. Deuxième bi lay jàpp, selon en tout cas li ma ci lire ci Tribune, li ñu ci wax également. Ce n'est xam nga bu doon dañ ne des médias groupe de presse boo xamee ni dañu xaw a opposant wala dañu nangam, mais il y a d'autres groupes de presse, d'autres médias yu ñu gën a doon opposant. Ñun on n'est même pas dans cette logique de non dañuy contre nguur. Je l'ai dit il y a quelques jours, nos différents plateaux, équilibre moo fay am. Équilibre mooy Fofana la mu xalaat ci lu jëm ci nguur wala opposition, métier may ko sañ-sañu wax ko. Mansour Diop la mu xalaat ci métier ci opposition wala ci pouvoir wala sax société civile, métier may ko mu mën ko cee wax. Du ku ñu ci woo ci ñun, amu ci kenn kuñ ci woo wala di la message wala di la kii naan la dalal ci kaw diw wala waxal ci diw wala waxal ci nguur wala waxal ci opposition.
Jàmm lay sax.
Non, am nañu liberté boobu nga xamee ni fii ci kër gi, ci plateau yi fi am yépp, ci traitement de l'information ba ci sax li ñuy woowe suñu ligne éditoriale, bokkul ci suñu ligne éditoriale d'être des opposants ou des gens qui sont contre le pouvoir. Non. Lan lañuy wax? La presse n'est pas contre le pouvoir, mais un contre-pouvoir. Contre-pouvoir mooy ni ñu koy waxee, garde-fou lañ ñuy xoolee.
Cette nuance là.
Luy baax na ñu ne gongo. Ñaata yoon lañ fi wax directeur général bu nangam boo xamee ni société la bu Sén bu bokk ci nguur gi, wala ministre boo xamee ni ci nguur gi la bokk, wala maire boo xamee ni ci pouvoir la bokk, ñu waxal ko li mu def lu baax, ne ko gongo, c'est bien, peut mieux faire, wala war nañ rectifier. Ñaata yoon lañ ci dal ci kaw yenn ci ay wax wala yenn ci ay comportement wu opposition. Ça veut dire que c'est pas de l'équilibrisme. Ce n'est pas de l'équilibrisme, mais on équilibre par rapport au traitement de l'information, te loolu mooy suñu ligne éditoriale. Donc bu fekkee ni day am ma ni la ni Bougane moom la ñuy viser peut-être, je dis bien Bougane la ñuy viser peut-être, parce que ça ne démarre pas avec des médias. Dafa am ay organam, ay structure am yoo xamee ni jiitu nañu. Joni joni am na ci jafe-jafe ay régidac, ñu wax nañu ci ba ci biir article bi lu jëm ci seen i ay panneaux publicitaires ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamee ni avant ñuy accès ci ay Sen TV, ay Zik FM, parce que tout ça appartient à une personne wala a été créé par une personne boo xamee ni dañ ko jàppee quelqu'un qui est membre de l'opposition. Mais d'autres structures de presse aujourd'hui dans ce Sénégal sont beaucoup plus ou sont même carrément dans les faits yoo xam ne dafa jëm ci wàllu opposé wu wala leneen. Leneen li mooy li ma doon wax fan yee, amel naa la, ameloo ma, dama lay génneel wan la ni kayit yi yëpp mooy wane ni ameluma la. Comme ameluma la nag, mais je suis dans mon plein droit de mener ce combat ne ni ameloo ma te munu du ma bàyyi liñ naan bëy sax boo ko bëggee tër rey dina yuuxu.
Dina yuuxu. Voilà.
Massa nag ñoo xamee ni c'est vrai da nga am ay nit ñoo xam ne da nga leen di liggéeyloo, da leen di fay fin du mois, seen wërsëg jaar ci say loxo en tant que promoteur, je ne dirais même pas patron mais promoteur, parce que boo xoolee ba ci organigramme yi li ci bari ci structure bi des médias, ce n'est pas le nom de Bougane Gueye Dany moom moo nekk ci bopp bi. C'est vrai, c'est le promoteur, mais dafa am kii mooy yore direction générale, direction Sen TV, kii moo yore direction Zik FM, kii moo yore direction groupe des médias, kii mooy comptable bi, kii mooy nangam, kii mooy nangam, kii mooy nangam. Comme dans toute structure dañ ko structurer, mais pour fexe ba moom ci boppam du ci feeñ à 100 % ba justement gàllankoor yu ni mel mën a am.
Mamadou Fofana mu ngoog, tentative de liquidation du groupe des médias avant 2024 wala acharnement la bu ñu def sur la personne de Bougane Gueye Dany, ban jàngat nga ciy def?
Bëgguñu lu dul maam boo bëggee dégg dëgg, lii lépp dara waralu ko lu dul ne Nañu tëj groupe des médias, bu ko defee ñëpp am jàmm. Parce que moo ñu sonal ci génn suñuy mbóot, moo ñu sonal ci wax dëgg gi li sénégalais yi bëgg a dégg, moo ñu sonal ci di leeral sénégalais yi la xew. Parce que am xam nga sénégalais yi ñi ci bëri dañ doon tëñëx tëñëx rek di dem. La ca bëri ci ñoom naturellement jànguñu, xaj na ne pour ñu comprendre yenn yi day jafe. Mais mu am groupe boo xam ne dafi taxaw taxawaayu dëgg rek ñor ko, di leeral la nga xam ne moom moo lëndëmoon ak di gindi askan wi par rapport ak li nga xam te ne nii moo jëm ci seen nekkin ak tamit ŋàbbinu réew mi. Loolu naturellement du arranger benn régime, surtout bu dee régime boo xam ne nag moom lañu leen tudd ci ay uwa kenn xamul na mu toll. Covid baa ngi nii ñu koy wax léegi, ay dage yoo xam ne sa waay ku dàq tibb sa moroom nga ne kii la. Ba ci ay Cour des comptes nee na nañu ubbi information judiciaire contre justement ces DAGE là. Waa DAGE nan lay décaisser xaalis mu nekk un bras financier, ministre bi nga ne ko ci këccet na moom bokk ci. Loolu fan la am?
Doy na waar.
Yéen bi ngeen faloo 2012 ak léegi, taux de chômage bi 12% la woon, tey ma nga 24,1% ci nguuru Macky Sall. La ñu xalaatoon lépp amoon ko yaakaar, tey la gën a yaakaar googu yàqeeku ci lan? Ŋàbbinu maa tey, ŋàbbin doxalinu maa tey, ak bu am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy régime mu Macky Sall. Boo waxee ñu ne la wëy waaw ñun kat wax dëgg yàlla la ñu bëggoon moo di ne yëf yi yokku, bu ko defee ku ci nekk gis ci boppam, sentir ci boppam, waaye Covid bi nangam ak nangam. Xoolal rek la ñu leb, taux d'endettement bi yokku na, dafa yokko yokko yokk ba ñu ngi ay 12 000 milliards. Lan lañ fi def loo xam te ne nii mun nga ne kat ñun ñii de lii moom nekk na loo xam te ne nii lu soxal askan wi la. Boo tabaxee ay tali sa waay, tabaxi pont nangam ak nangam, nit ñi lekk ñu ba suur, ñaanu ñu ba màndi, bu ñu feebaree mënuñu faju, amul njëriñ sa waay. Loolu amul njëriñ parce que ay questions yu gën a élémentaire moom nga war a régler par rapport ak li nga xam te ne nii yow jàpp nga ne wéy loolu moo war a visible ci kanamu nit ñi. Loolu soxla wuñ ko. Lépp gudul jeex, ministre yi ci seen bopp di ko ndamoo. Bu ma gisee ñu naan woy Mamadou Moustapha Ba, xawma la coqueluche, ay woy Mamadou Moustapha Ba mooy Messi, mais Messi goo xam ne yow ba nga ñëwee ba léegi ay bor rek nga ñuy wax, leb kese nañ ko bëgg a tënk. Sénégal daal nañu dëkkee di leb, jël l'impôt teg ko ci ko ay sénégalais, di leen buntu xatal, di leen indil ay jafe-jafe. Loolu moo indi problème des médias. Tey ñaata entreprise Sénégal étrangère ñoom ñoo fi nekk, ñu leen di exonéré, ñuy buur di bummi di doxalee nam leen neexee, condition ya nga xam te ni sax dañ leen fi teg tey jii nii Di toroxal seen liggéeykat.
toroxal seen i liggéeykat.
Yéen ngeen na ci na patt ne pataaral.
Teg ci seen gët.
Ba pare ngeen bëgg a wax ne oui ñun gestion sobre et vertueuse, ñun kat la ñu bëgg mooy réew mi, la patrie avant le parti. Mais xoolal lépp dara amu ci. Gis nga ay cuune nañ ñii, du ñu puus, du ñu paas, du ñu dem, dañuy sonal suñu bopp. Gis nga rapport yi du mujj fenn, DAGE yi nii dañ leen di sacrifier, nañu wax wax.
Rapport Covid bi nañ si ñëw ci revue des titres yi laata ma ciy jàll ci kanam tuuti. El Hadj Mahamadou Mansour, ñu nekkoon Papa Alé Niang tëj nañ ko ci kaso bi, génneegul. Également acharnement bi ñu def ci waa fisc def ci des médias, loolee nekkul publicité bu baax si président Macky Sall.
Bon, ba damay bëgg ci jàngat yi def la part des choses. Compte Sen TV bi ñu ko tëjee def ça fait un an. Ok. Compte Zik FM kañ lañ ko tëj? Birahim demandé na ay explications ci lan moo sabab ñu singale groupe des médias képp. Et pourtant am na yeneen presse yoo xam ñu gën a virulente par rapport ak critique. Du ñu dong ñoo fi nekk di def débat. Ñun dong ñoo fi nekk di def ay contre actif. Du ñun dong ñooy invité am liberté ci wàllu presse. Yeneen télé yaa ngi fi ni gàdd di def comme ñun. Donc où est le problème? Question boobu laa posé woon te moom laay posé waat. Démb dama wax ni jot na même direction bi rencontre liggéeykat yi nekk ci kër gi, Parce que le 12 ba le 13, boo nekk ay liggéeykat, tu as un problème, yow société bi ak fisc ngeen nekk ci bras de fer. Donc liggéeykat bi mënagul a jot salaire am, jaadu na nga rencontrer ko, jox ko ay information. Loolu devoir direction bi la. Bu fekkee mën nga toog yow 3 mois doo fayee ko di liggéey, amul problème, parce que bokk nga ci membre fondamental yi taxawal kër gi. Mais ñëpp mënuñu ko. Balaa ngay seet, balaa am ñenn ñuy souffrir, war na am information yu jógee ci direction bi ñëw rencontrer leen. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, ñun am nañu droit laaj suñu kër pourquoi chaque année ñu nekk cible gouvernement ci wàllu fisc, pourquoi chaque année ñuy jooy. Parce que itam finalement ku miin sa jooy yab la. Gis nga jooytu yi ñuy def, bu yàggee daf ñuy décrédibiliser askan wi. Cette fois-ci man bokk naa si amoon engagement duñ sax wax lu ñu nar nañ ko def mu leer, wala ñu xam fan la dëgg ji féetee. Il est grand temps ñu xam fan la dëgg ji féetee.
C'est ça.
Parce que it nag gis nga lii nii du honoré wul. C'est-à-dire mënoo xëy sangu ba set ñëw pour liggéey si, def sa mission de façon très noble, dem ñibbi di jooy suba ba ngoon, di lamenter wu suba ba ngoon. Ça suffit. Léegi nag ñun li ñuy exiger ci ñaari côté yépp mooy gouvernement bi nañ ñu bàyyi ñu liggéey, mais direction bi nañ ñu wax lan moo xew. Pourquoi nous chaque année? Pourquoi nous? Beneen bi ci des, du bras de fer. Si on veut bien sauver notre entreprise, nekkuñ ci ay moment bras de fer, parce que du moment boo xamante ni bii ñun politique guñu quoi. Je veux dire politique guñu quoi. Dañuy liggéey, dañuy dem wax ak fisc la réalité, parce que seen dafay nekk pour Sénégalais yépp ñu tënk la ñuy tënk, après continuer suñu liggéey quoi. Xam nga, il faut pas ñun jegewuñu politique quoi. Ñun tam ñun ñoo war a def la part des choses. Jàpp naa ni ñun suñu situation bi ñuy dund souvent sax, bu ñu koy comparer ak politique Bougane, ñun dañ naan ñun xamuñu sax ñuy defee analyse quoi. Dañuy daanu. Suñu yoon nekkul ci wàllu politique. Ñun ñoo war a laaj pourquoi nous chaque année, pourquoi suñu entreprise chaque année, pourquoi fisc bi ñu def jotaay waxtaan pour trouver benn solution ak lan moo tax muy nekk ñun. Li ciy paaru direction bi ñu xam ko, li ciy paaru fisc ñu xam ko, ñu xam ban tànk la ñu fecc. Mais ñun tam mu ñu nekk ay mag jëmm, après chaque jour ñu dugg ci xeex boo xamante ni bi xamuñu lan la, xamuñu lan mooy base bi, xamuñu lan la. Sérieusement, xamuñu lan moo tax nguur gi singali ñu, xamuñu lan moo ne ci ginnaaw. Soxla nañu direction bi waxtaan ak.
Xam nga lu may fàttali ci ñi ko xam naa ni élèves yaa ngi may dégg ak ñi jàll école, li ñu naan la fable du loup et de l'agneau. Loup bi nga xamee ne daa ñëw jàpp ni Mansour moo def, waaye gisul Mansour, mu ne Fofana: "Si ce n'est toi, ce sont les tiens." Ndax bokk nga ak Fofana wala bokk nga ak nuñ ko weeti Mansour Diop. Aw ma la yow naa xool keneen bu dul kooku. Mu ne day waaye yow fekkee woon nga ko, kooku ko fekkee woon. Mu ne non, waaye sax am na keneen ku ko fekkee ko xam ne gis na la. Ça veut dire que yéen ñëpp lay boole. Ci côté boobu lañ jàpp ni benn nit la ñuy singali, mais benn nit bi ñu singali, lu tax ñu singali ko? C'est pas le seul patron de presse wala ki yore organe de presse boo xamee ni moom moo bokk opposition, moom mooy xëccoo pour ay élection, muy législative wala locale wala présidentielle. Waaye employé yi nga xamee ni ay journalistes la ñu formé, ñu jox leen ne leen Fofana da ngay bokk ci commentateur wala da ngay def nangam, ñooñu laalewuñu lenn ak Bougane. Je le dis, je le maintiens, je le répète pour ñi ñuy seetaan, ñi ñuy déglu, bokk ci nguur, bokk ci opposition: Bougane Gueye Dany du woo Birahim Touré ne ko dalal ci kaw diw. Bougane du woo Mansour ne ko dalal ci kaw diw. Non, il nous laisse faire notre travail de manière professionnelle. Moom politique. Oui.
Justement, dañ koy Birahim dagguma la mu. Alors Bougane Gueye Dany mi ngi nekk en direct par rapport ak explication yi nga xam ne moom la ñu soxla woon tout à tantôt ñu ko doon interpellé. Alors moom mooy njiital groupe des médias. Bougane Gueye Dany, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant bu baax, Mambay, di sant ñi ci plateau bi. Gis nga, war a wax warula taxaw wax loo xamul. Kii au niveau de des médias bi de problème bi déclenché, xamuloo exactement tout ce qui s'est passé. Wax leen ma, yéen ñi toog ci taabal bi, bi ñu njëkkee indi Redressement wu des médias, wax leen ma ku toog ci taabal boobu tax xamul exactement ce qui s'est passé. Gis nga nit xaq rabbikum, nit day wax dëgg. Man wutuma ku ma xeexal, soxlawuma kenn ku ma xeexal. Il faut qu'on soit sérieux. Tribune bind na ko léegi, wax ngeen ko. Nu ñu mënee am amnistie de la presse 2020, 2021, nu ñu mënee am amnistie ci presse bi, ñun ñu redressé ñu ci même année yooyu nga xam ne presse bi yëpp bénéficié wu na ci amnistie. Dañu waxante dëgg. Aide à la presse bu mujj bii nii, wax naa leen aide à la presse Sen TV dañ ko jël dugal ko ci compte bi nga xam ne moom lañ tëj. Pendant combien de temps? Yéen da ngeen xam nu ñuy def pour fay leen? Est-ce que xam ngeen ko? Ndax seen mu yoreel nañ leen benn weeru salaire, est-ce que yoreel naa leen ko? Da ngeen mus a xam nu ñuy def pour fay leen? Est-ce que kenn ci yéen mus na ko lijjanti? Sen TV compte yi tëj nañ ko daanaka 14 weer. Wax leen ma yéen, kenn ci yéen ñooñu ko lijjanti. Wax leen ma kan lañ ci mus a waxloo pour mu wax ci. Borom dëj bi day jooy dëjëm, soxlawuñu kenn di jooytu wala di yuuxu. Li ci des nag, bu ngeen ko defee seen cër la, bu ngeen ko deful seen cër la. Man des médias, man Bougane Gueye, aw ma fa litre carburant. Yéen yéen a fa yor, yéen a fa nekk, yéen a ci yor seen teranga, yéen a ci am ay seen ay salaire, yéen a am lu romb seen ay salaire ci seeni mbir, ci seeni lijjanti ak seeni dem dem ak seeni def. Donc il faut qu'on soit sérieux. Soyons plus sérieux que ça. Man wutuma ku ma jooyal, wutuma ku ma xeexal. Borom dëj bi dafa yàgg di jooy dëjëm. 23 ans laa ber suma yëfi bopp ba fi may wax ak yow nii, musuloo maa dégg ci lenn. Jooni jooni bos SA 1000 milliards la, ma ne 1000 milliards la, junni ci ay milliards. Inspecteur des impôts yi ñëw 4 weer, xaw ma 3 weer, gëstu biir DM bi, gëstu samay comptabilité, toog fa pendant 4 weer. Fa ñu mujjee mooy bindal ma këyit ne ma: Bougane, yoreeloo dërëm impôt, yoreeloo ñu dërëm ñun waa impôt. Këyit baa ngi fi, brandir naa ko, Sénégal gis nañ ko. Waaw, ku yore 1000 milliards mu jaar ci loxoom, junni ci milliards ci 5 at mu liggéey ci, yoreelul un franc impôt. Waaye ndax des médias bu am 2 milliards ci chiffre d'affaires ci 3 weer, 3 at xaw ma, est-ce que kooku mën na laa yoreel 3 milliards 600? Gis nga, wax bu dofee, nopp yi koy dégg muy nite. Man xeexloo ma kenn, musuma xeexloo kenn. Yéen ñooñu toog ci taabal ji, ku ci nekk am na foo féete, ñii ci tarixa, ñii ci leneen ak leneen ak leneen. Il faut qu'on soit plus sérieux que ça.
Mais une question, monsieur Guèye, ñu ngi lay ziar. Waaw, est-ce que comme li ma wax sànq, mën nañu jàpp tey ni c'est pas des médias wala les travailleurs, mais c'est plus Bougane Gueye Dany qui est ciblé? Ndax ñu ngi koy fàttali muy Régidac, d'accord, Joni Joni bi nga tudd tey, Sen TV, Zik FM ba ci Tribune amoon ay jafe-jafe. Est-ce que ce n'est finalement c'est pas Bougane qui dérange?
Birahim, boo fàttalikoo, journal bi ñëw na ci tey. Bi ñu defee redressement, ñun dañu def demande d'arbitrage. Loolu ñu ngi ko def le 21 juin, le 21 septembre 2021, astafirullah, le 10 septembre 2021. Waaw, 10 septembre 2021 ba tey décembre 2022, ñaata weer la? Waaye tontu sax amuñu ko, tontu amuñu ko ci administration finance, administration fiscale. Yenn saa yi communiqué li ñuy génn balancé ko ci télé yi, ci télé yi wala ci journaux yi. Demande d'arbitrage dañ ko def ne leen ñun d'accorduñu ci li ngeen ñuy wax, mais non seulement d'accorduñu, mais dañ leen yoreelul li ngeen di laaj. Ma jox la exemple bu ndaw rek boo xam ne mun naa feranku laay wax ci. Sen TV dafa bokk ci li ñuy wax, ñoom ñoo ko jël féetale ko li ñu tuddee centre des moyennes entreprises. Et logé au centre des moyennes entreprises, bépp société boo xam ne defuloo 500 millions de chiffre d'affaires.
Waaw, ku deful 500 millions de chiffre d'affaires, naka nga ko mën a laajee 2 milliards 300? Koo xam ne yow ci sa bopp, yow yaa ko classé ne CME nga bokk, maanaam centre des moyennes entreprises fa nga bokk, mooy ñi dul def 500 millions de chiffre d'affaires. Waaw, kooku noo ko mën a laajee 2 milliards 300? Moo tax ma ne wax bu dofee, nopp yi koy dégg muy nite. Ñi critiquer, ñi fi am ligne rédactionnelle bu acerbe bari nañu, mais ni ñu leen di dégloo yéen dégloo wuñu ko ñooñu. La ma Babacar Touré jëm si yàlla ji waxoon, ma ne ko doyen, yow lu tax chaque fois rek nga bind lettre di mettre en demeure Zik FM ak Sen TV? Mu ne ma parce que yéen la ñuy déglu, ñeneen ñi buñ ko defee garaawul parce que kenn dégluwu leen. C'est aussi simple.
Donc finalement sama laaj bi.
Demal, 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 demal léegi nii ci Facebook bi nga xool. Fu ngeen nekkee ay 2600, 2000 nangam nangam vues, ñeneen ñi 112 la ñuy nekk ak 413. Dem leen xool.
Waaw, non, mais ba léegi Bougane, ba léegi non, juste.
Baal ma Birahim.
Birahim, temps bi daf ñuy xoj aussi.
Waaw, non, juste une question parce que tontu woo, maanaam tontu woo laaj bi mooy li tax ma ne laaj bi non. Waaw, non, ci laaj bi, est-ce que je peux dire donc ci laaj bi?
Moom Birahim.
Ah non, dama ne ci laaj bi.
Waaw.
Ci laaj bi.
Ñëw ci laaj bi laay ñëw.
Voilà.
Dama ne yemul ci des médias rek.
C'est ça.
Wax nga ko jooni jooni, mais yooyu ay entreprise lañu yoo xam ne Sénégalais yi ñoo fay liggéeyee. Panneau publicitaire yi, fàttaliku leen Ablaye Sow, Ablaye Seydi Sow dafa ñëw toog biir Sen TV, je suis ma dugg ci biir antenne bi, ma ne ko panneau publicitaire yi ngeen di dindi, jubluwu leen ci kenn, kenn dong ngeen ci jublu, mooy Bougane Gueye. Man maa ëpp panneau publicitaire ci Sénégal. Tey fexe nañu ba 1200 panneaux yi ñu amoon yépp dindi nañ ko, fu nekk dindi nañ ko, rocc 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 ba desewuñu 300 panneaux, desewuñu ñun 300 panneaux ci Sénégal, alors que on était la plus grande régie publicitaire au Sénégal avec plus de 1200 panneaux. Loolu Macky Sall, li ma wax démb ca laay wax, ca laay dellu si waat. Man atum at bi ma juddu ragal juddu ca adduna du yàgg ba ma taxaw moom Macky Sall yuuxu mu may dégg. Yàlla man dimbali na ma, te ba mu may dimbali man xaw ma ko moom. Donc li muy def, def ma ko man, yi Sénégalais yi la koy def, yéen ñooñu di liggéey la koy def.
Oui. Les Sénégalais, jaajëf.
Voilà.
Voilà, ñu koy jaajëfal.
Leer na.
Leer na explication yi ñu en tout cas moom ci moom la jógee, ci gémmiñam moom Bougane Gueye Dany, njiital groupe D-Média. Kon yaakaar naa dañuy tànn ñaati ay quotidien rek def revue des titres directement.
Libération moom ngay jël ak
après bàyyi xibaar yi. Yéen kaay groupe des médias, yaakaar naa ne jaratu ñu si taxaw lu bari ndax leer na liñ ci doon wax moo di gannaaw compte bu Sen TV mat na at ak lu teg, Zik FM barki dee moo Ndiaye, tey Tribune ñu tëj ay compte am. Gis ngeen Bougane Gueye Dany lu mu ci andi ay tontu, commencé nañu def ay démarches, dugal nañu ay këyit, mat na léegi pratiquement lu ko jege un an te kenn tontu leen, kenn faalewu leen. Te administration fa dëgg, état boo dugalee këyit war na am tontu ci gannaaw ba nga contesté jaare ko ci huissier, waaye ñoom ba léegi kenn tontu leen. Ani lan moo waral loolu? Moo tax ñu ne acharnement la jëm ci ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, ndax boo jàppee joni joni la woon ay panneau publicitaire am, wax na ko sànq, tey ci groupe de presse bu D-Média yëpp ñu leen di jéem a faagaagal. 2024 la ñu dëgmal te groupe D-Média peut-être du leen arrangé. Ñu ne nag président Macky Sall bëgg-bëggam mooy tëj D-Média laata 2024. Yéen kaay bi noonu la gisee. Ñu ne bu fekkee loolu la si jublu de, bi boo ñu xam ne amu ci gisin bu rafet, du ci am way wu rafet, te askan wi du ñu def lu dul jéppi ko si. Loolu moom mooy benn mauvaise publicité bu nga xam ne ni moom président Macky Sall mbir yi mën na ko cee jëlee, maanaam di jéem a def mbir faf nag jële ci ak jàngoro wala gàllankoor. Yéenekaay bi D-Média foofu la taxawee. Yéenekaay bi D-Média ñëw ci ñaari député yi, Mamadou Niang ak Massata Samb. Kon nag démb yóbbu nañu leen, tey ji dañuy wuy ji ca division des investigations criminelles. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Yaa ngi koy wax sànq, Birahim Diadji Touré. Foofee sax yaakaar naa ne mën nañ ci yem ndax temps bi daf ñoo xocc. Muy rapport bu Cour des comptes jëm ci fonds bu Covid 19 nanu ko yoree. Ñi ne kon Covid business la woon, ñee ne kon corona business, lu mu ci manti doon. En tout cas Covid bi de ñu si bëri defal nañ si seen gafa.
Ndax ouverture 12 informations judiciaires la ñu gis ne faw ñu def ko, moom la ñu sàkku. Bokk na ca ay soupçons yi nga xam ne ni surfacturation, Birahim, 2,749 milliards bu ministère du développement communautaire, ña nga xam ne ñoo doon séddale ceeb beex diwlin ji, du ñoom la, ba Mansour Faye la woon tàng boobu woon. En tout cas ñoom lañ sa joxoñ baaraam. Ñu ne nag ay poursuites ñu ngi koy réclamer contre DAGE bi Aliou Sow, DAGE sortant bi. Moom nee nañu nag lu njiit njàkk, est-ce que du moom moo di njàkk? Ndax DAGE mën naa def lu ab jëwriñam yëgul, wala ndax am na doole ju ko may mu mën a di exécuter ay dépenses, effectuer ay dépenses? Ah, mais xanaa du def ay dépenses.
Ci tënk vraiment, DAGE, direction de l'administration générale et de l'équipement, mission mooy préparer ak exécuter budget. Moo ko yore. Moom mooy yore lépp lu jëm ci procédure administrative financière en matière d'acquisition, muy équipement, muy meuble, muy immeuble, muy leneen ak leneen. DAGE moom moo yore crédit fonctionnement équipement wu direction yeeg service yu administration centrale bi yépp. DAGE moo yore lépp lu jëm ci wàllu protocole, organisation conférence ak yeneen, gestion titre de voyage. DAGE mooy ministère bi. Maanaam DAGE bi ki ñu teg ne moom mooy directeur de l'administration générale de l'équipement, lépp muy koppar, muy woto, muy dëkkuwaay, muy ba ci meuble ba ngay jënd ak lépp, ci loxoom lay jaar, ndax moom mooy cheville ouvrière ni ñu koy waxee. Donc bu amee ay coow ba li ci ëpp ñoom lañ ciy dut baram tuuma moom.
Est-ce que DAGE loolu tam may na ko pouvoir bu nga xam ne dina mën a def sans de mu bañ a nekk de concert ak le ministre? Loolu tamit na xool, donte am na pouvoir boobu nag. En tout cas ba tey gestion Covid 19 boobee bu weetoo ministre du commerce également et des PME, ñoom it am na ñu leen sa joxoñ baaraam jëm ci ay surfacturation, jëm ci jëndum ay gel hydroalcoolique. Yooyu itam ñu ngi leen si joxoñ baaraam. Trois informations judiciaires sàkku nañu ko contre DAGE du ministère de la femme ak yeneen autre yi nga xam ne ni DAGE bu ministère des mines ak de la communication.
Limaale moom ministre yi dañuy am solo moom.
Waaw.
Seen ministère yi.
Ah kay.
Nekk ko doon jiite.
DAGE bu ministère du développement industriel et des petites et moyennes industries, foofu moom nee nañ ay masque rek, jëndum masque rek yi ñu takk, 2,5 milliards la ñu ko xayma.
Ku ko yoroon?
Xanaa masque yi moom pour Afrique la. Hôpital bu Kaffrine, comptable ba, comptable sortant bi moom nee nañ 45 millions la daal di détourné. Kon daal coronavirus bi daal, wax fa dëgg, corona business la mujjee doon. 12 informations judiciaires, ñu ngi xool nu wànnante di mujjee gëtëm, ndax nag yàgg nañu fi joxoñ nit ay baaraam.
Mais mais Petites et moyennes industries.
te du mujjee fenn.
Développement industriel.
Moo ko jiite woon?
Ministère Moustapha Diop la.
Moustapha Diop la.
Waaw.
Ok.
Moom ñaari yoon sax nañ leen téye ñoom.
Non, dina leer, 12 informations judiciaires lañ sumb. Alors kon nag 8 heures passées de 7 minutes, ñu bàyyi El Hadj Mouhamadou Mansour Diop mu joxe xibaar yi. Mamadou Fofana, Birame Diadji Touré, ma dikk renfort rek ñu waxtaanee ko.
Alaaji Alaaji titre te jox.
Non, non, mooy li am nag, nañ waxante dëgg nag.
Ñu daal di koy dooree ci wàllu ñàkk kaaraange gi nga xam ni mu ngi yaatu ci ay gox yu wuute ginnaaw attaque bi amoon ci diwaanu Mbuur démb. Itam Touba dund nañu lu mel noonu, ba tax nañu samp ay question ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu nit akuk nite. Ñu wax itam leneen ci wàllu xibaar ci jigéen ñi nga xamante ni bi xëy na wala ñàkk gi nga xam ne mu ngi yoot waa kaw gi, surtout fële ca diwaanu Bawol, nga xam ne li ñuy jëfandikoo te mu nekk lu mënta ñàkk chaque jour, diw ak gerteek ceeb ak yu mel noonu le, daanaka war nañu bàyyi xel nuñ ci waajale ñi nekk ci kaw gi, ndax ñàkk gi leen sonal, boo sàgganee xiif sax mun naa yegg ci ñoom. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Manta Mbuub. Yenn kay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bundoy niskis faram fàcc gi maam kan la mënoon yow. Waa jëlal trafic.
Voici Trafic News.
Voilà, trafic, ñu ànd see Papa maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Mambay.
Aja, foo tollu jamono jax circulation bi nu mu demee?
Voilà, merci beaucoup Mambay. Présentement, nous sommes sur l'autoroute, mais retenez que pour le moment, pas d'embouteillage, précisément diggante école Mariama Niass vers l'échangeur d'Hann pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Colobane. Par contre, derrière, maanaam woto yi nga xam ne ñoo bay ko sortie péage bi, école sortie péage bi wala sax ngeen bay ko Cambérène, foofu la yéex na lool laata ngeen accéder au niveau de l'école Mariama Niass. Ñaari woto donc moo fa panne, ba tax na da ngeen am jafe-jafe daal di wees circulation tranquille. Donc dañu bàyyi ko foofu la jaaree ko nag l'échangeur d'Hann, foofu la sous pont moom Amul benn jafe-jafe, rawatina nag rond point sortie de Maris. Foo leen mënti ko bay ko, mën ngeen jaar si rond point yi daal di wéy seen progression. Bu ngeen ko dépassé aussi, am ngeen possibilité ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllar vers la boulangerie Kappa, jaare ko service technique. Là-bas aussi, aucune difficulté à signaler. Bu dee nag sur le côté opposé, maanaam ñi nga ni ñoo bay ko sur l'autoroute vers intersection donc Cité des Eaux, foofu la aussi, pour ngeen circuler tranquille, il faudra patienter. Ay takk der ñoo fa nekk. Bu ngeen ko dépassé aussi, am ngeen possibilité ngeen tàllal rek si axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté de Castor, jaare ko Sodida. Foofu la aussi, la patience s'impose car vous allez rencontrer les véhicules sortant sur les deux voies front de terre, jaare ko nag marché Castor. Ba tax na faaw ngeen mayante si axe boobu la laata ngeen di wér seen circulation, Mambay.
C'était Trafic News.
Papale ci kanam ñu làmbaat la ñu bàyyi El Hadj mu doxal xibaar yi.
Ñu dooree kook ginnaaw compte Sen TV ak Zik FM bu dee média dañu ko tëj, moom itam ñu bloqué ko. Loolee démb lañ ko constaté, administration groupe bi ñoom ñoo ko constaté. Ñu ni ci wàllu boobee nag, lépp loo xam ne yoon jàppandal na leen ko, ñu ngi koy def, ndax li ñu avancé ci ay chiffres mu bàyyee ko ci impôt domaine ci septembre 2021, wut nañ ci ay leerange awale ko ci yoonu huissier, demandé itam arbitrage bu ñu adressé inspection générale bu finance, waaye mujjul fenn. Ñu fàttali 2020 2021 itam am na amnistie fiscale bu ñu jagleel entreprise de presse ak tourisme yi nekk ci Sénégal. Lan moo tax kër gi bénéficié wu ci? Loolu mooy li tax tey jii ci suba yéene kaayu kër gi di La Tribune dellu soit ci ñu wax ci ay attaque ak ay rey di jëmmal ñàkk kaaraange gi nekk ci Sénégal. Bari na lool ci at mi loo xam ne nemmeeku nañu ko. Misaalu attaque bi amoon fële ci surface bu Grand Mbao, nekk itam agression ak rey bi bon bi amoon fële ci benn point d'échange bu amoon ci diwaanu Pikine, bu mujj bi am fële ci diwaanu Mbour, di jëmmal rek ni ñàkk kaaraange mu ngi gën di yaatu, Sénégalais di gën a am sañ-sañ ci def lu ñaaw. Gëstu Safiyatu Ba Ndiaye.
Ñaari nit yu ñu fekk ci seenu place, faat leen ak arme à feu ci week-end bi. Ki ko def di benn cambrioleur boo xamante ne jot na gaañaale ñeenti nit. Lu ni mel nag ñëw rek yokku si liste nit yi nga xamante ne rek dañu di ay victime violence ci réew mi. Ñuy fàttaliku ba léegi Fatou Kiné Gueye mi ñu fekkoon moom itam ci magasin wam, faat ko fa. Ci Kolda, benn émigré bu tudd Meta Touré boo xamante ne itam dañ ko fekk ñu faat ko. Xale bu góor bi nga xamante ne itam ñu ngi ko fekk ci marché gare bu mag bu Touba mu faatu. Mu mel ni nag dara wóoratul jamono ji ci réew mi, ci diggante ay faat bakken, agression. Sénégalais yi seen xel dalatul benn yoon, ndax jëf yi nga xamante ne rek dafa dem ba mujj bokk rek ci seen quotidien. Jëfandikoo arme à feu wala arme blanche nekk loo xamante ne dafa dem sax ba nekk lu banaal ci réew mi nga xamante ne jëfkatu ñaawteef yi yor gànnaay yomb na torop ci ñoom, même bu fekkee ni chômage, ndóol gi wala sax jëfandikoo drogue léeg-léeg mooy tax ñenn ñi di jëf yenn ci ay jëf yi. Lu ni mel mënul justifier benn yoon ay actes yi nga xamante ne day dem ba ci faat bakken. Force de défense et de sécurité yi nag, ñoom ci seen bopp war nañ gën a yokk seen taxawaay ci wàllum kaaraange gi ci askan wi, suñu xoolee rek violence bi ni mu lëmbee jamono ji, waaye tamit ñu gën a yokk li nga xamante ni moo di surveillance frontière yi, xeex chômage ak itam li ñu duppee éducation à la paix.
Boubacar Sadio moom ancien commissaire police bu retraite la, jàpp ni nguur gi am na rôle bu am solo boo xam ni war na koo taxawee ci wàllu boobule, wante itam gën a surveiller li nga xam ni mooy nit ñi ba continuer xeex lu jëm ci wàllu ñàkk kaaraange gi gën a yaatu ci Sénégal. Ñu teewlu kàddu yi Boubacar Sadio.
Na arme yoo xam ne surtout ay arme artisanale la ñu, maanaam ni ñu koy defaree daal, tëgg yi ñoo koy defar. Bon, yooyu généralement ñi moom la ñuy jëfandikoo aussi quoi. Bon, donc aussi nañu xam ne suñu dëkk yi nga xam ne moo ñu wër day dëkk yoo xam ne disons jàmm amu fa. Bon, donc armes yi dafay bëri ba nga xam ne léegi aussi armes yi day toxu foofu ñoo dugg biir Sénégal. Donc muy problème boo xam ne si wàllu frontières yi war nañu di contrôler bu baax, di fouiller bu baax pour seet vraiment lii dugg si biir Sénégal. Bon, arme aussi, xam nga paaka aussi arme la. Donc de manière générale, lu jëm si arme daal, war nañu xoolaat beneen politique boo xam ne dafay gën a dëgër, dafay gën a vraiment sévère, ba nga xam ne contrôle bi, surveillance bi vraiment dina mën a tax yëf yi wàññeeku, parce que arme fu mu bëree rek coow mooy am, insécurité mooy am. Bu boobaa ñi ñooy dul amati jàmm daal.
Pascal Odiane jàngalekat la ci wàllu sociologue la, nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom la mu jàpp mooy bokk na ci ndaw ñi amul xëy ak pression sociale bi tegu ci kaw ndaw ñu. Ñu teewlu ko Fatmata Diop.
Parce que même si nous étions dans une société
Même bu fekkee ne dañoo nekkoon ci société boo xamante ne traditionnelle la, boo defee crime tam dañu lay teg ay daan. Naka noonu itam ci société actuelle bi, boo defee crime également am na ay loi yoo xamante ne dalay daan. Waaye li ñu nemmeeku moom moo di jamono ji dafa xaw a changé goo xamante ne pression sociale bi dafa jël dessus ci lépp lépp loo xamante ne ñu ngi koy gis ci ki nga xamante ne moom moo def ñawteef yooyu. Bu ñu xoolee également ci la nga xamante ne moom la def, mu ngi wax naan soxna moo am doom mu war ko ngénte, waaye lu wértu woon moom moo di faw ñu teg ay jéego jéego yoo xamante ne ci wàllu woowee dina tax rek ñu moytandiku lu bare bare lu mën a yàq bi la société.
Normaux.
Alors Mamadou Fofana, kii wax na ni faaw nguur gi veille ci wàllu kaaraange, kii wax na ci wàllu pression sociale. Ñoom ñëpp di ay boroomi xam-xam. Situation bi mu ngi gën di metti ci bakkan yi ñuy boom ak fit yi nekk ci nit yi.
Alors Alaaji, man bu ma koy su ma koy analyser, ci ñetti fànn laa koy teg. Benn bi di tayeef, beneen bi di lu jëm ci wàllum peine de mort bu ñu war a dellu si, mais beneen bi di population war a jouer rôle dénonciation. Tayeef, pourquoi Alaaji, nan la nit mënee nekk këram, yow xalaatoo dara lu dul man tey nan laay naxee nit ki? Loolu moom moo fi am ci ne wéy man yow ak Birahim nañ jéem a xool nu ñuy planifier ut suñuy ngànnaay. Pourquoi? Pour lan? Nañ dem braquer ji ay nit wala nañ dem cambrioler ay banque wala ay station la xew Tuubaa dem ndamatu. Loolu sa waay nga yor sa fetal dem, mu jaral la, mu leer na la ne lii dalay laaj nga boom nit ki pour jot ca xaalis ba, mais nga def ko direct. Et pourtant lépp dañ ko togg ba mu mat. Muy tayef. Loolu amul noo ko mën a justifier. Daf la neex parce que partisan du moindre effort nga, bëggoo liggéey wala bëggoo def dara lu lay mën a may nga mën a am ci loo suturloo, lu dul ne yoon bii de moo gën a gaaw pour man kat naa mën a am ci lu ma mën a jàppandiku. Ay damay tudd, ay damay mariage, ay damay ngénte, loolu war na tax nga faat doomu aadama. Beneen bi, les populations ñoom ci seen bopp, pourquoi duñu dénoncer Mansour? Jaaykatu yàmbaa yu nekk ci koñ ba, ñoom ñoo fa gën a am njëriñ, ñooy joxe dépense, ñoom ñooy dimbali gaaña. Population ba nangu loolu di ko jël ba pare na toog ne yàcc ne sa duñ ci wax dara. Bu police ñëwee sax ñu gën leen a jàppale ki nga xam ne moom mooy Samba Boy bi. Mais buñ doon dénoncer di wax police ne kii kat gis nañ ko mu def lii, ñaata nit nañ xam ne ñii duñu ay nit ñu baax, ñu dëkk doog ñoom nekk ñoom, te ñu xam ne ñii waruñu fi dëkk, ñu xam ne ay bandi yu mag nañ, ñu ne toog jàpp suñu ñàmbur. Mais loolu bu amul, mënuñu jóg fii ne wéy force de l'ordre yi def ñu seen liggéey, police ak gendarmerie ay jàmbaar nañ. Nit ku toog këram planifier ay mbiram ba génn kër la xew Mbuur, kooku nga foog ne police mën na xam ne dafa jëloon intention boobu pour defi ji ko. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi check point suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñi guddi gi ñi ngi ci tali bi, bëccëg gi ñi ngi ci tali bi, ñi ngi def nan la tuddati, ñaari koor yëpp ñi ngi booloo di taxaw pour dissuader ñi nga xam ne ñoom ñooy bandi. Beneen bi mooy alaaj, am na loo xam ne mënut a wéy. Faat gi mi ngi bëgg a jéggi dayoo ci loo xam ne yow la neex sa waay. Bu ñu indi woon peine de mort teg fii, gis ñu rey li nit benn ñaar, lii dina wàññeeku, parce que loolu moom mooy solution bi, alaaji. Sinon ay droit de l'homme lañ fiy wax lépp, ay nañ sàkk yel kii yelleef kii doomu aadama ak kii doomu aadama, mais loolu tegul fenn, alaaji. Mën naa boom nit, moom mu faatu, man ma am droit dund. Après bu ci defee ay 10 ans wala 20 ans, ñu ne remise de peine.
Mu génne.
Gracier la, nga dem doxi sa soxla.
Dem doxi sa soxla.
Ah mais
Alors Birahim.
Waaw, xam nga li may wax foofu mooy peine de mort. Moi je suis partisan peine de mort, mais je l'ai dit hier, ce n'est pas la panacée. Peine de mort, ñaata réew def peine de mort? Est-ce que dafa États-Unis ñoo gën a am seen taux de criminalité?
Ñu ngi rey ba léegi.
Seen peine de mort taxul mu wàññeeku de.
Mais sociologiquement, Birahim, sociologiquement parlant, les États-Unis ak le Sénégal.
peut-être que dañ Waaw, dañ naan c'est différent.
Oui.
Mais fii teg nañ fi peine de mort, wax naa ko démb, fàttali ni ñaari nit lañ ci mës a faat bakkan. Mais lu ko weesu tey, boo fi doon peine de mort, du tee muy continuer. Xam nga sociologue bi wax na ci ay raisons yu ñu jàpp ni moom moo tax loolu am. Jamono moo soppeeku, suñuy rapport ak xaalis également am fu muy pousser nit ki ba mu àgg ci yenn extrême.
Li Fofana wax, moi je suis très d'accord. Dañuy féliciter nos forces de défense et de sécurité. Xam nga da nga naan check point. Yemuñu ci. Buñ la xoolee nga xaw a indice, bu dee oto nga yore, dañuy ubbi sa oto, vérifier li nekk ci biir. Dem nañu ba di def ay contrôle yoo xamee ni, parce que y a des Sénégalais yoo xamee ni ils ont li ñuy yooyee, am nañu arme, yore fetal, jëlee ko ci anam yu leer, am permis. Mais ci permis par exemple, ci fetal, dafa am permis yu wute. Dafa am permis de port boo xamee ni mën nga ko gàddu foo dem, bu la neexee téye sa arme, nëbb ko pour sa sécurité. Mais am ñoo xam ne dañu am permis de détention. Détention boobu, xam nga pour lan la? Bindu nga bokk ci benn club tir wala fédération sénégalaise bu tir et chasse, ngànk ñëpp, ñu ne la am nga droit wu détenir mais pas porter. Par exemple, booy dem champ de tir,
nga yóbbu ko.
Nga dugal ko ci sac ba mu war a ne, wala ca valise, wala ci nu mu mën a ne, ak sa permis de détention boobu, yóbbu ko. Boo defee say tir, boo ñëwee dugal ko sa biir kër. Am na ñoo xamee ni détention boobu, fetal bi du génn sa kër. Day aar sa kër, d'accord, di nga ko yore.
Détention.
Pour nit bañ la songu sa biir kër wala faagaagal sa njaboot. Mais même ñooñu, police ak gendarmerie dañuy def ay contrôle strict di xool ndegam Birahim mi dafa yore permis de port wala permis de détention. Détention bi sa kër la, du ko génn, wala ci fa ngay liggéeyee, foo xamee ni ala kuliyal fa ngay nekk li ci ëpp. Ça veut dire que police, gendarmerie, ils font un travail extraordinaire. Mais jamono moo soppeeku. Nit ñi, médias yi soppi nañ leen. La nga daan seetaan ay film, léegi Sénégal mel ni western. Lay xew États-Unis, nga gis nit ñu toog di naan café, nit ñu romb ko yore fetalam dóor ko. Bu ñu moytuwul fa lañ jëm. Mais fi état amee responsabilité mooy fi ñuy jaayee ay armes, xam nañu ko, nañ ko wax. Fi ñuy jaayee ay armes ci Sénégal yu bokkul ak ay armureries yoo xamee légalement lañ leen fa teg, ñu am loo xamee ni nguur teg na leen ko, jox leen ko, ñu am ci seen responsabilité. Am na feneen fu ñuy jaayee ay armes, ñu mel ni dañoo ragal a dugg foofu.
Ci façon bu légalul.
Marché noir.
Marché noir bi xam nañ fu mu ne.
Am na ñaari combattant yu MFDC yoo xam ni jàpp nañu leen fële ci Kabadio. Dañu nekkoon ci benn Jakarta, dañu ñëwoon participer ci benn réunion boo xamante ni bi dañu ko doon def ci dëkk bi tudd Ndiafarang ci diwaanu Casamance, ndax dafa am benn partie ci population bi ànd ci ñu exploiter zircon ba, waaye am ñoo xam ni itam ànduñu ci. Ñooñee nag di rebelle yooyee dañoo demoon sax bay menacer chef de village ba di ko rey. Loole nag tax ñu dénoncé leen, ñu daal di leen di arrêté. Abdourahmane Diallo.
Ci gox bi di Kabadio nekk ca département Bignona, foofu la mbir yi xewee dimanche bi li. Ñaari combattant yu Mouvement des forces démocratiques bu Casamance te bokk ca jàkka yi, ñoom la waa armée nationale daal di interpellé ca gox boobee. Loolee mu ngi am ci ab réunion bi nga xamante ne ñenn ci askan yu yeewoo ca Kabadio ñu ngi ko doon amal ci wàllum zircon bu Niafrang. Mu ñu sukkandikoo nag ci sunu ay source, ñaari élément yu jàkka yi ñi nga xamante ne ñu ngi servir ca Katak, ñoom dañoo laaj askan wi ñu dakkal projet bi nga xamante ne moo ñeel wàllum exploitation bu zircon bu Niafrang. Ci boobule réunion yemuñu fa, ndax dem nañu bay intimider askan wi, waaye menacé de mort ki nga xamante ne moo di chef de village bu Kabadio. Ab comportement bi nga xamante ne tax na ci ñenn ci askan wi daa di woo l'armée nationale. Noone la sunu soldat si daa di wàcc nu mu gën a gaawee ci village bi te ama.